De vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañ mbégte jënawaat ak yéen mardi bu jot. Ñu am mbégte di leen présenté bi lépp jotaay ngeen ci ànd ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ak li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi, am ci li nga xamante ni moom moo di jàngatam. Tey nag ci sujet yu nar a waxtaanee dina ci bokk wàllu tàggat yaram ci Coupe du monde bi ak suñu jaloore gaynde yi, ak li nga xamante ni ñeel na suñu wàllu constitution, révision bi ñu ci fas yéene def ci Assemblée nationale. Dinañ ko toftal tamit yeneen ponk laata ñu yëkkati bi lépp jotaay. Karim, amati naa mbégte jën ak yow. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyu.
Penda, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maram Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ziar.
Di la bëggee, di la ziar bu wér a wér, di nuyu Sénégalais yëpp. Ah, di ñaan Yàlla rek bañ fax lu ñuy xebe. Di ñaan lépp lu ñu fi wax rek mu nekk loo xam ni pour njëriñu Sénégal la. C'est très important. Lu fi baax ñu xam ni Yàlla moo ñu suturaal suñu Borom subhaanahu wa taala. Lu fi baaxul ñu xam ni suñu ci ñun la rek. Di ñaan Yàlla gën ko jekkalaat. Et que li si am solo mooy ñu bañ fi wax lu ñuy xeebe, te aussi lépp loo xam ni maanaam lu ñuy communiquer la si jéem a wax rek. Yàlla dimbali ñu ba mu nekk loo xamante ni seetaan da ci am wàll. Parce que man loolu dafa maa ñor trop.
Ma dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, sérieusement.
Yow xaritu Yàlla nga.
Te dafa am, amin amin amin. Te benn dafa am lu am solo loo xam ne mu ko bëgg wax quoi. Man sérieusement tey.
Non, tey moom free woo. Tey
Non, c'est-à-dire dama la du ma la nëbbu quoi. Dama am lu ma naqari quoi. Dama am lu ma naqari trop ci Sénégal. Moo tax tey dama lay ñaan émission tey bi dama ci maanaam, parce que man dama gis ni Sénégalais yi maanaam dafa mel ni ils sont pas conscients de ce qui est en train de se passer dans ce pays là. Te loolu, Penda, madame Diop, lii dañ ko war a, c'est-à-dire pour man ñun devoir la si ñun ñu leeral Sénégalais yi si ban danger la Sénégal toog actuellement.
Dëgg la.
Te xam nga Sénégalais ñoom lépp looy def rek ñoom dañ ciy xool loo xamante dañ ko mën a xam, dañ ko mën a oyofal daal. Sénégalais mu mën a oyofal daal, finatal, ñàkkal fayda. Mais Penda, jug jot na quoi. Jug jot na.
Maa ngi ciy ñëw ci kanam tuuti, xam naa fi nga bëgg ñëw. Dinaa ciy ñëw ci kanam tuuti ñu gën a yaatal. Mais firil nag, parce que yow sa bëggub Sénégal leer na àdduna wërngal képp.
Waaw, mais.
Waaye tamit sa soppee bu ñu la gisee des fois nga xaw a crispé nii.
Non, C'est-à-dire xam nga Penda, dama la wax fi ne la man dama bokkoon si ñi nga xamante nii dañoo taxaw doon woote pour nit ñi wàcc ci mbedd bi pour Pastef accéder si pouvoir bi.
day metti.
Dem naa ci ba dugg ci kër ci dëj, ñu ne ma kii dee nii ñu dóor ko bal mu dee, yow la doon seetaan génn drapeau bi mu yoroon moom moo ko doon ñaw te dañ ko dóor bal mu dee. Benn loolu man bis bu jot loolu day ñëwaat sama xel. Muus sax, muus booy dawal fël muus. Sa life yëpp sa xel dee ji muus ngaa fël muus. Boo dee nit quoi. Ousmane Sonko, 87 personnes ñoo dee ci pour mu ci ay bëgg-bëgg boppam quoi. Te ba léegi amul prise de conscience, amul benn regret, amul benn jëf bu mu jëf boo xamante ni wane na ni moom il porte le Sénégal dans son cœur, il regrette décès yooyu am noonu. Penda, Sénégalais ils sont pas conscients de ce qui se passe. Moo tax man dama wax, dama ni peut-être dëgg la quoi, dañuy wax parce que dañu leen wan ni ñun ne sommes pas des méchants et puis on n'est pas là pour nekk ay tàng xol, déedéet. Sénégal moo ñu ñor ñor bu sori rek wala ñu wan leen ne am nañ côté li ngeen yaakaar amul côté humour wala côté boo xam ne mën nañ communiquer wax loo xam ne dañu leen wan ni ñun, mais ça veut pas dire que ni Sénégal ñoruñu au fond. Léegi fi ñu toll nii tembe tembe, madame Diop, Sénégal dafa nekk ci fu doy waar, fu xata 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 xata.
Commencé foofu parce que bëggoon naa ñu commencé ci match bi, mais gis naa ni sa cri de cœur bi te dala ñor.
Non.
Mën nañ démarrer.
Non, benn xam nga tey par exemple boo gisee liy xew Assemblée nationale.
Nga jàpp ni li nekk di am nii c'est dangereux?
Non, parce que xam nga ñun dama wax ni comment Pastef est dangereux, il faut Sénégalais yi comprendre ko. Xam nga ñun on s'est battu depuis période Abdoulaye Wade pour ne président pouvoir yi nga xam ne président daf ko am dafa bari. Ñu ne dañu koy wàññi, dañu ko bëgg a wàññi pour mu équilibrer ak beneen institution bu mel ni Assemblée nationale, parce que Assemblée nationale aussi dañu ko war a jox ay pouvoir pour mu nekk loo xam ni day équilibrer président yu pouvoir yu bari ñu wàññi ko ci moom. Loolu c'était pour assemblée bi nekk assemblée boo xam day mucc ayib ci mën a dimbali président bi, ñu ko maanaam ñu mën a liggéey mu équilibrer assemblée exécutif bi bañ a am à chaque fois lu mu bëgg rek parlement bi yëpp defal ko ko, parlement bi aussi bañ a. Mais c'est-à-dire actuellement est-ce que ñi ngi rendre compte ne ñun li ñu doon xeex la waa Pastef dëpp pour plaisir benn nit? C'est dangereux.
Lan ngay tuddee plaisir bu benn nit? Ak
Ousmane Sonko, président bi nekkoon premier ministre du Sénégal, bi nekk instant yi le faux président Assemblée nationale bu tey bii nii. Ousmane Sonko dafa nekkoon premier ministre du Sénégal. Bi mu ko nekkee muy défier président bi, di jalgati institution yi, fu président war a taxaw sax mu ne moo fay taxaw. À chaque fois di jéem a humilier président bi, ñëpp gis ko, dëkk bi yëpp mer ci loolu ne Diomaye dafa faible. Loolu unanimité la, seul waa Pastef rek ñoo ci àndul.
Benn déglu bu baax li ma lay wax. Ñu xëy, Diomaye jéngu, dàq ko. Wax naa la fi la fa passé ne la une première dans l'histoire, ñu dàq premier ministre, limogé ko, askan wi di jubilé. Mosoo ko gis, ci Ousmane Sonko la xewee, parce que sénégalais bëggul koy toroxal nit. Diomaye dafa dellu ginnaaw, di dellu ginnaaw, di tafu, di tafu ci mur bi, ba nit ñi commencé di gis ni kii nii lii c'est trop quoi. Diomaye toog na wax, sénégalais bi di ko dégg, mu ne dama bëgg un premier ministre fort, super fort. Lu ŋàññi bu ne ŋàññi nañ ko ci. Te pourtant ñun ñoo taxaw ne dañuy changer constitution bi, parce que président pouvoir yi mu am dafa bari. Waaye léegi bu ko président dàqee vendredi, samedi ak dimanche mu dajale ay militants, lundi mu dugg ci parlement bi par force, démissionné loo président assemblée nationale par force, toog assemblée nationale imposé ñu loo xam par nekk député par force. Parce que nag coolee fi nekk rek, c'est pas parce que conseil constitutionnel nee na que moom il n'est pas habilité à ibbi ak di lëmmat assemblée nationale, parce que assemblée nationale pouvoir boppam la, que moom bu vote xësee ba am day dellu du si wax. Loolu du raison lu tax du firndewul ni assemblée nationale dafa dëppoo ak d'accord ci li Ousmane Sonko def, que Ousmane Sonko dafa war a nekk président assemblée nationale wala boog dafa war a nekk député, parce que moom faux député la, faux président assemblée nationale la. Léegi parlement boobu ñu am ko ñun ak ñun li ñu daj ñun. Abdoulaye Wade, ca jamonoy Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade d'accord na sax pour réforme yi am. Réforme yi yàgg nañ ko jooy ne dañu bëgg ñun constitution du Sénégal, yàgg naa la ko wax fii, ñu defaraat ko, xoolaat article yi, jubbanti ko, defar ko, parce que dañoo gis ni président bi dafa bëri ay pouvoir. Mais waxuñu ko woon pour ñuy tour assemblée nationale di tourner autour d'une seule personne. Ñu ne dañuy lenn rek rek moo tax ñu nekk di def seen réforme, seen révision constitutionnelle bi nii, pour toroxal Diomaye kese, parce que jàpp nañ ni ñoom seen gis-gis, ñoom affaire de nit la. Dañoo jàpp ni Diomaye dafa toroxal Sonko, ñoom dañuy profiter pouvoir bi Sonko am, Sonko da ciy toog pour toroxal Diomaye. Ci loolu lañ nekk de. Mais Penda, lii képp ku Sénégal ñor ngay patriote, nga xam ca jamonoy Abdoulaye Wade taxoon nga di xeex. Quand je parle de ça, maa ngi wax, maa ngi xalaat Y'en a marre, maa ngi xalaat Thiat, maa ngi xalaat ñi nga xam taxoon nañ di xeex depuis société civile yi, ñi fi nekkoon doon xeex pour ay réformes, ne dañoo bëgg constitution Sénégal ñu càmbaraat ko, lalaat ko, xoolaat ko. Mais ñooñu bu ñu amee xoolee lii, gis ni tey constitution Sénégal ñi ngi koy laal. Macky Sall bi muy def référendum, xam nga ñaata article la laaloon ci constitution bi? 17. Daf ko yóbbu référendum. Ñii xam nga ñaata article lañ nekk di laal nii? 30. Ñu bëgg ko yemale ci parlement bi. Nga xool seen réforme, point yi ñuy changé ñoom, da ngay comprendre ni ñuy ndekete lecture bi ñuy def, li ñuy def yëpp mooy pour président dootul habilité yenn force yi, même nomination DG yi sax da ci premier ministre da ci am accès. Maanaam tey Sonko mën na xëy nekk premier ministre, nekkaat premier ministre du Sénégal quoi.
Problème bi tamit mooy projet bi en tant que tel, ñu bëri amuñu ko pour mun koo càmbar.
Ça, mais en réalité wax ma lan moo nekk loo xam ni dañ koy def ñoom, mu nekk lu ñu exposé, tàllal ko ñëpp, ku nekk càmbar ci, waxtaan ci, comme ni ñu doon def avant avec le Sénégal.
Mais ci lu ñeel suñu charte réew, ça concerne tout le monde.
Mais ce qui concerne tout le monde n'a pas été respecté depuis l'arrivée de Pastef au pouvoir. Avant amoon na une partie boo xam ne amoon na ñun dañ doon kaas ci Macky Sall, mais comment se fait que li ñu doon bañal Macky Sall ñu war ko nangul waa Pastef, juste parce que Ousmane Sonko moo bëgg defonte ak Diomaye?
Mais pourtant ñoom dalal nañu xelu ñenn ñi, parce que démb maître Tall wax na ko, nee na ñoom askan bi lañ fi nekkal, nekkuñu ci ay taay ay projet wala ay loi pour satisfaire telle ou telle personne. Wax na ko ci bi ñuy annoncé que ni moo ci bokk moo sàkku ngir bi lépp projet de loi démb bi ñeel bi xaara bi ñeel wàllu liggéeykat ak yéen yóbbar ko commission ja càmbaral ko. Ousmane Sonko tamit au même moment démb rek bu mu toogee ci perchoir bi indaat na ci ay leeral, nee na crise institutionnelle ci ñu koy xaar ci ñoom duñ ko mus a gis. Te it waxoon tamit ni ñoom duñu mus a utiliser pouvoir yi ñu am ci assemblée nationale ngir mun a jalgati wala def dara lu nga xamante ni dëppoo la ak yoon. Ndax assurance yooyu noonu ñu la jox yow ba tey dalu sa xel?
Benn Ousmane Sonko du ma jox assurance tamit si àdduna, mënut ma jox assurance ba ma gëm ko. Man su ma toogee Pastef di ma wax, di ma assurer ay wax, ma koy gëm, mais man je suis malade, je jouis pas de toutes mes facultés. Sama yuur gi moom moo ko, j'ai quelque chose, maanaam man am na lu bu nekk sama bopp bi di liggéey ak man. Lu tax wax ma ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que président du Sénégal yoroon projet de loi boo xam daanaka yëpp mi ngi si woon? Amu ci. Peut-être ñoom ñoo ko jàpp dem def ci la leen saf, jël ko jébal ko conseil constitutionnel ba ñu xool ko. Loolu amul. Ñoom ñu foqatiwaat ko ci loxoom. Donc lépp par force la. Seen mbëbët mooy boo seetee ñu ne seen DG bu ñu démissionné, li leen ci jubloo na. Boo suivre da ngay gis ni même seen biir article yi da ngay gis ni dañuy def le tout ba nga xamante ni tey maanaam même président dootul am pouvoir sax dàq DG.
Premier ministre bi sax moom, maanaam tey ministre bu ñu nommé fenn, ministre boobu noonu moom mooy tànn sax PCA cay toog la fay toog. Ñoom dañu nekk di créer beneen état ci biir état bi.
Mais le président a le pouvoir de vie et de mort sur l'Assemblée nationale. Président tamit fu mu ne nii, bu fekkee cette situation ne l'arrange pas, mun na ci.
Mais dafa am loo xamante ni, gis nga, même bu fekkee président ça l'arrange pas wala arrangé na ko.
Président am na doole ci assemblée.
Ils le disent.
Li nekk di am nii.
Mais ñoom, ce qu'ils sont en train de faire là.
Bëggul mu jàll, du jàll.
Non, parce que ñun, ce qui c'est que dafa am loo xam ne il faut sénégalais yi comprendre ko, mooy peuple sénégalais bi ñoo war a jóg. Il faut ñu jóg. Dama koy wax di ko waxaat, te dama ni opposition bi aussi ñi ngi seetaan. Bon, man j'attends rien de l'opposition, parce que ñun yàgg nañ jug di xeex te xaaruñu opposition, mais du seen devoir ñoom li ñuy def nii. Li ñu def nii du yoon te dañu war a jóg. Léegi nag Diomaye moomul Sénégal, man du Diomaye la ñuy xaaj.
Opposition fi ñu toll nii ñoom.
Xam nga man xam nga la laay bañ
di xool la mooy nekk réaction président.
Pour lan?
Parce que ñoom jàpp nañ ni président mun na arrêter mbir yi.
Mais est-ce que ñun dañoo toog di xaar réaction Macky Sall si ay affaire daan xew ci réew mi? Dara daraan xew, ñu jóg. Macky Sall bi muy dugal ay loi d'habilitation, ay yenn affaires yi ci, mais ñun dañoo génn dem di ko xeex. Dañu taxaw, dañoo taxaw, peuple bi ñoo jóg jàkkaarloog moom. Ala bi mu ñëwee bëgg def ticket 20 % bi, xam nga 25 %, sénégalais yi ñoo jóg. Donc am na loo xamante ni waxuñu, il faut pas ñuy jaxase affaire yi. Waxuñu ne ñun waxuñu que constitution Sénégal bëgguñu ko réviser ko, xoolaat ko, wàññi doole président, mais pour le Sénégal, pas pour une seule personne. Et pour aussi que mu ñu mu parce que ñii li ñu ci jublu du dara lu dul jàkkaarloog Diomaye, ñàkkal fayda dëkk bi. Te ban bailleur, ban wax ma ban bailleur, ban investisseur muy ñëw di jël alalam di ko dugal ci réew moo xamante ni.
Opposition def na, pourtant opposition ñoom ñu ngi sàkk une concertation préalable, parce que jàpp nañ ne lu ñëpp.
Dama ne la déglu bu baax ma wax la.
Et que ci biir waxtaan boobu peut-être dinañ mën a jubbanti yenn affaire yi.
Ban opposition? Man en tout cas xoolal, man dama lay wax, man opposition lay wax, dama ne man j'ai été vraiment déçu de l'opposition sénégalaise. Li ñu nekk nii du dëgg, te xam ku leen ko wax nag, xam ku leen wax toog leen fay, toog leen fee. Li ñu foog nii amul. Ousmane Sonko nekkul ci dëgg, mais naa la wax dara, ñeme na terrain bi, dafa ñeme terrain bi te nekkul ci dëgg. Waaw, yow mi nekk ci dëgg, lan ngay toog di xoole? Ousmane Sonko du wax dëgg, waaye ku bari wax la te ku ñeme ay wax la. Waaw, mais yow kuy wax dëgg ngay wax ci dëgg xàqulaa bi, lan moo tax koo xam du wax dëgg, nga xam wax du waxkatu dëgg, ngay nangu mu lay gën a taxaw fu mu war a waxee, nga taxaw di ko seetaan muy wax?
Xaar seen réaction, lan nga bëgg ñu def plus?
Je sais pas, mais yow Barthélémy Dias, lan la ko ay mbokkam wax? Ne ko boo waxee dee. Ana Barthélémy Dias? Ana Barthélémy Dias? Même âge, même âge, même ana Barthélémy Dias? Ana kii, ana Amadou?
Mais yaa toogoon fi magnifié ni Barth mi ngi wër, mi ngi def.
Mais après loolu, mais gisaatuñ ko.
Proximité.
Nangu nañ ko, proximité bi jeex na. Mais qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi regarder comme ça lii xew di xew? Où est l'opposition? APR lan moo tax ñu war a toog ñoom tamit di seetaan? Lu tax? Ana Amadou Ba? Ana keneen ak keneen ak keneen? Ana Thierno Alassane Sall tamit ci lii di xew Assemblée nationale? Moi je parle pas de ay dem ci parlement bi rek toog wax, mais dafa may actes yoo xam, c'est des actes yoo xam dafa fondamental. Sénégal, opposition, Abdoulaye Wade moo ko boole ci constitution, moo ko def ci constitution bi depuis 2000. Xam nga Sénégal dafa am opposition, te manifestation yeeg communication beeg génn en tant que opposition jàkkaarloog lu dul dëgg, loolu devoir constitutionnel la.
Abdou Mbow nee na la démb à l'Assemblée que ñoom, même su fekkoon ñetti nit képp la ñu ci opposition bi, ils vont jamais laisser passer yenn affaire fi ñu mun, fi ñu ko mun a xeexee dañ ko xeex. Mais je veux dire par là, est-ce que du yow da nga leen di demander lu nga xamante ni actuellement mënuñ ci dara, parce que ki ci mun dara rek mooy le président de la République?
Il faut arrêter ak président de la République du Sénégal. Moomul Sénégal, moomu ko de. Diomaye mën nga xëy rek, xam nga Diomaye mën na xëy def loo xam ne
Am na pouvoir ci li nekk di am, foofu laa lay waxee.
Waaw, mais xoolal, après tous les
li nekk di xew nii mun na ci dara.
Après tous les pouvoirs du président, après tous les pouvoirs yi nga xam ne modifié nañ loi yeeg texte yeeg def ko ba noppi, le peuple moo yor pouvoir bi gën a bi nga xam mooy primé ci kaw pouvoir yëpp, mooy souveraineté. Le peuple est souverain. Peuple kenn mënul défier peuple. Te man dama lay boo ma tegaloon, mën naa la waatal ni la Pastef amatul majorité. Ñoom xam nañ ni ñoom ni ils sont ni légal ni légitime. Actuellement Assemblée nationale bi, suba suba bu élection amoon, ñoom ñu jóge foofu. Ñoom xam nañ ko, ñoom ñoo la gën a xam. Dañuy naxaate ni di sóob rek de, di jéem a dëbb xelu nit ñi, mais ñoo la gën a xam ne li ñu am, li nekk ni Assemblée nationale, peuple sénégalais bi ànduñu. Sénégalais bëggul ku lay jox pouvoir nga ciy abusé, di pressé, di xam nga sénégalais bëggul loolu. Te loolu moo nekk di xew nii. Te dafa li ma affaire bi metti ma. Kan mooy Ousmane Sonko? Pend ñu taxaw foofu rek. Justice sénégalaise bi nga xam ne dafa xool moom baaxul te laaluñu si dara. Justice bi nga xam ñun tey moo fi nekk, ñun dañu respecté justice sénégalaise. Assemblée, Ousmane Sonko def na par force dugg nekk député par force, nekk na président Assemblée nationale par force, jël fa président Assemblée nationale par force, toog foofu noonu nekk li mu nekk par force, di def li muy def par force. Mais moom, justice sénégalaise moo ko condamné. Lan la ko condamné? Diffamation. Koo xam doo wax ko tu dëgg. Loolu moo nekk ci ay kiyam de. Boo demee si casier judiciaire bi, loolu moo fa nekk de. Justice sénégalaise bii tey moo condamné koo xamante ne nii ne ko da nga def corruption de la jeunesse. Xam nga ni corruption de la jeunesse?
Mooy naxi xale di leen yàkkataan. Muy dëgg, man waxuma ko, li ma wax man sosalu ma ko de. Kooku noonu, kooku tey moo nekk président Assemblée nationale, nga xam ni à tout moment, Yàlla bu mu am Diomaye bu amee dara lu ko dal wala mu démissionné, moom mooy nekk président du Sénégal. Mais loolu bu ñu ko ñun Sénégal bu ñu ko mënee muñ sax, mais international duñ ko, tubaab bi duñu ko baal international, en tout cas diplomate Sénégal da koy day yàqu. Naka la Sénégal yi mën a seetaane nit ku ñu jiiñ diffamation ne du waxkatu dëgg, ñu condamné ko? Nit ku ñu jiiñ ni bu doon Europe la par exemple, bu doon loi européenne yi la, wala nga dem ci yeneen dëkk yi nga xam ne am nañ loi yu normal, bu ñu la jiiñee corruption de la jeunesse, maanaam da ngay nax fay ay xale di leen tëddee, maanaam yàkkataankat comme ni ñu koy waxee, bu la ko yoon jiiñee dañ lay, maanaam dañ naan lan yow toll lu toll ak 10 kilomètres bul jege sa kër, say doom laa la wax de, doo leen jege say doom, say doom laa wax de. Ousmane Sonko normalement bu ñu nekkoon ci réew moo xam ni dëgg moo fi nekk rek, waxuma la mu nekk ay président Assemblée nationale de ak di xaar nekk président ak di modifier ak ay nit di ko topp de, mais maanaam këram sax dafa am accès.
Mais yow, malgré li nga rappelé nii yëpp, terewul am na ba tey ay nit yu ko bëgg porter à la tête de ce pays. Te Sénégalais ñoom ñoo am boppule légitimité.
Mais il faut nga comprendre, il faut mu am lu leer. Am na ay nit yu ko bëgg a porter ci bopp réew mi. Loolu xam nga réew moo dem ñetti dof, loolu mooy démocratie, ñetti dof ak ñaar ñu bona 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 bon, ah boo ko boolee muy ñaata?
Cinq.
Cinq. Ñaar ñu gën a baax ci quartier bi, kenn ki imam la, kenn ki abbé la. Bu ñu demee élection, ñetti dof yee koy gagné ak ñaar ñu bona bona bon yi. Est-ce que comprendre li may expliquer?
Lu tax ñu koy gagné?
Mais parce que loolu mooy démocratie, noonu la bindoo. Moo tax ñun ñu sonn tey, moo tax ñun ñu sonn. Ñun noonu la ñuy expliquer. Dama ne la tey carte électeur, carte électeur boo xamante ni ñi gën a bon ci quartier bi ñoo ko yor, dajaloo ñoom, bu ñu ëppee ñi gën a baax, ñi bon ñi ñooy gouverner. Donc kon loolu li am solo mooy communication ak xeex ak wax si taxaw si.
Mais lan nga doon xaar concrètement ci action yu le président wala boog l'opposition waroon poser te nga gis ni dafa
Non, man j'ai pas m'attardé si opposition penn. Dama ko cof rek, bëgguma ci tardé wu, bëgguma ci tardé wu, mais dama ne dafa non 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 non, ñoom ñëpp laa meree te dama la koy wax parce que man ànduma ak, man xam man ànduma ak benn opposition.
Parce que mere ngeen- parce que mere ngeen yow jàpp ngeen
Man Sénégal laa àndal. Mais ma la wax benn affaire: ñun joxuñu 4-4, joxuñu salaire. Ñun dañu nekk di xeexal Sénégal te Yàlla tax, te depuis très longtemps ñu ngi koy def. Ñun nekkuñ ci loo xam ne benn institution boo xam ne daf ñu jël di ñu fay. On fait ce qu'on fait, on le fait pour le peuple et par le peuple, et dañ koy def pour jaamu Yàlla, ah, mais pour fàttali waat leen ne la seetaan bi dafa ëpp. Te fi ñu agsi bokk na ci li ko def mooy ñoom ci ay non, nañ xool ni Diomaye di doxalee, nañ xool ni kee di doxee ci ay jeu politique. Naka la Sénégal mën a sàgganee ba nit ku ñu jiiñ yàkkataankat, sàgganee ba nit ku ñu jiiñ ne ko yow doo waxkatu dëgg, koo xam ne képp kuy xeex valeur ngay imam di abbe, ku am bëgg sa doom baax, ku am image booy présenté Sénégal, waroo koo jël di ko teg fenn. Kooku nekk na président Assemblée nationale par force. Ñëpp toog di xaar tey suba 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 ba léegi muy changer constitution Sénégal.
Léegi yow li ngay reproché ni opposition bi, yow loo ci def?
Mais père, seetaan ñu rek.
Yow toog nga seetaan ba Sonko tamit nekk président
Man seetaan fenn, man seetaanu ma de, seetaanu ma de fenn, seetaanu ma de. Dafa am loo gis, dafa am nu muy demee. Ñun duñu seetaan de, ñun man du ma seetaan. Ousmane Sonko boo ko yeewoon xaaju guddi ne ko Karim moom pare na si, da lay seetaan dans la non non, kooku mi ngi ñëw. Ousmane Sonko xam na loolu. Yow yaay wax man seetaan, ñoom dofuñu sax, ñun du ñu seetaan. Ñun Sénégal dañ, ñun lii jaamu Yàlla lañ ko def, jaamu Yàlla lañ ko def. Donc moo tax man dama bëggoon rek juste xamal Sénégalais yi danger ak fi Sénégal jëm ak musiba bi nekk di xew nii. Ne serait-ce que Ousmane Sonko ni nga ko war a xeexee ci koy xeex valeur, maanaam ni ma bokkee woon Ànd Sàmm Jikko Yi, bokk nitu dëgg valeur. Yow koo xamante ni jiñ nañ ko ne ko doo waxkatu dëgg, jiñ nañ ko da nga yekkataan xale yi di leen fay, ah, koo xam ni bu doon tubaab yi ñoo fi nekk duñ ko bàyyi mu dugg këram, dañ koy tere mu jege ay doomam, dañ koy sore njabootam. Kooku nan lañ ko mën a bàyyi mu nekk ci dëkk bi def lu ko neex ni? Te li gën a dangereux ci affaire bi mooy dafa mel ni Ousmane Sonko rek mooy góor ci dëkk bi, ah, dafa mel ni moom rek mooy góor ci dëkk bi. Penn ñi ko wër ñëpp, tous les gens qui sont proches de lui, amu ci kenn koo xam ne sax dañuy xam ne lii du dëgg, mais ñemewuñ ko wax. Mais leen penn lii, il faut que ça s'arrête. Loolu ñun duñ ko nangu.
Karim nag, gis-gis bi nga am ni moom yore yaa ko am tey.
Ah.
Parce que ñëpp gis nañu ni tey jii ñi nga xamante ni ànduñu woon ak dellu si Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale, jóg nañu porté ko fi ñu ko war a porté, yóbbu ko Conseil constitutionnel.
Man gisee ma ko noonu.
Posé nañ acte bi.
Affaire waroon na dépasser lii penn penn.
Parce que réew mi réew mi yoon la.
Penn ku wax ban, mais réewum yoon boo xam ne ki fi nekk Ousmane Sonko, c'est un délinquant. Assemblée nationale bi, ça n'existe pas, assemblée délinquant la.
Non, assemblée la, faut pas dire assemblée.
Man maa wax, man Abdou Karim, samay opinion. Penn waxewu ma sa làmmiñ, waxewu ma sa xel. Man Abdou Karim maa wax, ma ne man Assemblée nationale bii nii dañoo jël président Assemblée nationale boo xam ni affaire délinquant la def, il n'est pas, warul nekk député, mu forcé nekk député, forcé nekk président Assemblée nationale. Képp ku bëggal Sénégal lu baax doo bàyyi Assemblée nationale bi mérité wul nekk Assemblée nationale, parce que li taxuloon ñu doon xeex pour def ko Assemblée nationale.
Sos bu nekk sos na ko fii, taxaw fii wax ko devant tout le monde pour accéder, gagner élection yi, pour ñu jox ko majorité. Ci la taxawoon ci élection yi, dem buntu kër Barthélémy Dias, saaga bàyyi Barthélémy Dias, mag bu koo xam ne mën na jur bàyyam. Ci la taxawoon attaqué kii tey, maanaam tey su ma fi nekkoon sax cité du jë attaqué ku nekk ay Tahirou Sarr, wax expliqué fi lu nekk, wax na ko fi pour ren pour. Mais dette cachée bi rek xanaa waroon moo tax bi gars yi di wax na ay non dette cachée, est-ce que Sonko dégg ngeen li mu wax ci.
Non, xamul tax bëgguma nga wax c'est une assemblée de délinquants, même su fekkee say propos la, c'est-à-dire sénégalais ñoom dañu dem, dañu def seen liste.
Waaw. Waaw.
Askan bi yeewu, dem voté ji.
D'accord.
Porté leen à l'Assemblée Ñu dem représenter le peuple, ne serait-ce que par respect pour ñi nga xamante ni voté nañ ko.
Ci laa voté woon man, ci laa bokk. Waaw.
Te bëgguma nga ni délinquants.
Au moment où Penda, man je respecte le Sénégal, xam nga ne man dama respecté Sénégalais yi, te man waxee ma sama bànneexu bakken. Au moment où le peuple a voté pour am ay points yu ñu bëggal Sénégal, am lu ñu bëggal Sénégal, jox leen majorité, te ñoom nekkuñ si loolu. Li ñu doon bañal parlement bi fi nekkoon yëpp, ñoom ñu def lu ko gën a yées, am tous les privilèges te respecté wuñu leen askan yi bëgg. Au moment où président de la République du Sénégal dàq premier ministre parce que da ko doon défier, di négliger institution yi, di ñàkkal fayda kii exécutif bi, mu dàq ko, mu daw dem làqatu ci parlement bi, fexe ba foqati, non seulement amul droit nekk député, mu foqati député nekk ko, ñu ñëw def ko président Assemblée nationale, mu forcé nekk ko, ñu bàyyi ko muy def ay réformes yoo xam da nga koy xool xam ni dara jubluwu ci dara lu dul dindi pouvoir président pour moom, li président bi amuloon mu am ko pour noggatu président bi. Ci loolu rek lañ nekk nii dañoo.
Est-ce que du yow yaa ci am lecture?
Waaw, léegi nañ dem.
Parce que yow sa biir wax sànq nee nga ànd nga ci révision constitution.
Ci ban révision lañ ànd? Du lii de.
Yow ci ban nga ànd?
Ba ne serait-ce que biñ ciy ànd ñun, c'était dañ ne woon ñun ñëpp dañ ah depuis Abdoulaye Wade ñi ngi xeex pour pouvoir président bi dafa bari, dañ ko war a changer, dañ ko war a wàññi pour parlement bi am aussi am pouvoir, mu nekk loo xam ne c'est pour le peuple. Bu député comprendre ni moom député peuple bi la.
Yow projet bi da nga ko lire? Parce que man liiruma ko.
Man projet yow xanaa ñi dégloo leen, ñun ñu ngi lii, ñu ngi leen di seetaan, ñu ngi leen di suivre yëpp. Man projet en fait dama leen di seetaan, c'est-à-dire am na si plein de choses yoo xamante ne en réalité day jeexal sa xol, doo si nekk sax di ci approfondir, da ngay comprendre le jeu. Il faut connaître les personnes. L'homme nitu Pastef laa xam, dama xam Ousmane Sonko ban genre nit la, te man daf ma yàq, daf ma wér ni Ousmane Sonko bëggul Sénégal. Man nag du ma fi nekk di xaar ay Jomaay, du ma xaar Jomaay, du ma xaar Jomaay. Donc loolu laa expliqué dama, donc loolu rek laa bëggoon vraiment Penda ñu souligner ko mu leer, ñu xam ne nag vraiment l'heure est très grave.
Si li nekk di am à l'Assemblée nationale.
Non Mais xoolal, ñëpp a bëgg Sénégal am ay réformes.
Oui.
Ñu wàññi doole président bi, assemblée am doole, mais pas lii. Assemblée doole bu ñu koy dañ ko jël bëgg jox Ousmane Sonko, ci loolu lañ nekk. Après mu nekk fii di tànn kan mooy nekk kii, kan mooy nekk lee. Ministre yi mu
Sonko nee na na exécutif bi gère exécutif am, ñoo ngi gérer le pouvoir.
Penda, ngir Yàlla bàyyil ma Sonko nee na.
Am mënuma koo bàyyi nag.
Parce que moom nee naam yooyu noonu moo ñu yóbbu.
Du deuxième personnalité de l'État, il n'est pas n'importe
Penda. C'est ça qui est dangereux nag Penda. Penda, deuxième personnalité de l'État boobu moom mooy tiital man. Koo xam ne bu doon état normal la, ay doomam sax waru leen gis.
Pourtant gars yi neen Karim du tiit de.
Non, damay tiit kay, xanaa du ma nit.
Tey tiit nga ci loolu.
Ñëppay tiit. Penda, ku lox damay tiit du tiit ay sóob. Kuy am xel di xalaat da ngay tiit. Te réew mi mi ngi jëm foo xam ni musiba la, parce que kii accéder au pouvoir te dinañ ko sàggane ba mu nekk président Sénégal, di ngeen xam ne lépp dëgg, parce que la nature a horreur du vide quoi aussi. Te dafa saay-saay la bu ñeme terrain bi, ah saay-saay la bu mën a taxaw. Te instant yi li gën a dangereux moom lay gën a dangereux, ñu ngi koy seetaan nag, il faut ñu wax leen ko aussi ngeen xam ko.
Mais bu dee tam bu nekkee président mun na defar réew mi, changer xar kanam Sénégal, pourquoi pas?
Kan moo lan, kan mooy changer xar kanam Sénégal?
Ousmane Sonko.
Mais kañ xanaa bu fekkee am na ay dossier justice yu mu leeral. Man ku ñu condamné ci diffamation loolu doo waxatu dëgg boobu ba léegi mënoo fexe ba leeral ko, man naa la def président Sénégal. Ku ñu jiiñ ne la yow da ngay nax ay xale di leen yaxataan, man naa la def président Sénégal. Ak li ma xeex, ku ñu jiiñ ne ku taxaw ni góor jigéen ne ànd naa ak man 38 ans, man naa ko def président Sénégal man. Mais man yow Penda, yow ñun ci lan lañ nekk nii ñun?
Le choix revient aux Sénégalais.
Waaw, mais léegi nag devoir la si ñun, choix wu Sénégalais yooyu ak communiquer pour leeral leen ñun dañu am ay vertu, am ay valeur, am lu ñu donn si réew mi fii nii. Duñ ko bàyyi benn Ousmane Sonko di ko yàq, duñ ko bàyyi kenn di ko yàq, benn minorité di ko yàq, parce que minorité la. Bërigo bu deful dara mooy xarang-rang yi. Léegi nag ñi nga xam ni ñoom dañ fay nekk, mënuñu booloo, mënuñu nekk benn, c'est ça qui est dangereux au fait, c'est ça qui est dangereux. Penda, man problème boobu laa am, dama am problème boobu noonu sérieusement. Xoolal, gis nga man yaa ngi gis sama t-shirt bi nii.
Waaw, ndam bi.
Gis nga lii.
Tey de ndam nga sol.
Waaw, lii.
Ma xool nga ni départ pour arrêter mal.
Nouveau départ pour arrêter le Lii.
Ak gaynde bi ci kanam.
Waaw, lii logo bi la. C'est-à-dire ndam bi lii du projet de, parce que ñoom yàq nañ baatu projet. Projet dafa xaram fi mu ne. Li xam lan la lii, ah programme la, du mouvement, du collectif.
Programme ndam.
Waaw, ñëpp ci am accès. Woo naa ñëpp, képp koo xam ni tey xam naa ni xeexkat nga, ma xam la te bokk maanaam jëm naa la woo. Soo xoolee sa portable da ngay gis sama appel en absence.
Ñii jot naa leen, ñii jotaguma leen.
Un programme porté par qui? Par sa seen collectif bi wala?
Collectif Nit Dëgg moo ko initié. Mais ñëpp ci bokk, mouvement yeeg politique yeeg ñëpp. Lii c'est un nouveau départ pour arrêter le mal. Le mal d'abord mooy benn nit la, mooy Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Ba pare ba ñu écarter leen ba pare, il faut ñu jàkkaarloog ñoom, parce que loolu moom mosu am Sénégal. Bu ñu gisee ko yàq, dañuy taxaw booloo jëlee ko fi. Nouveau départ pour arrêter le mal bi, maa ngi ciy woo ñëpp. Suba incha Allah sax dañuy dem ministère de la femme pour affaire Maimouna Dièye. Moom nga xamante ni Maimouna Dièye moom dama yaakaar moom dafa problème xaalis, dañ ko yàgg a waxal quoi. Ba muy nekk ca maire Grand Yoff ba xaw ma Patte d'Oie ba, lañ ko doon waxal affaire xaalis, ay 28 millions fii, ay fii. Tout le temps mi nga may problème xaalis, te loolu dañ ko war a lijjanti. Maimouna Dièye li mu taxaw expliqué ko ci xaalis bi ne moom la jox victime yi, waxoon ci 1 milliard 700 xaw ma ñaata milliards, waxoon 1 milliard 28 millions, mu xëyaat daan ne 1 milliard xaw ma ñaata 700 et quelques, 700 et quelques milliards yooyu. Mu xëy bëgg wax bi muy dem, bi muy def passation de service, bi muy dem dafa ne 1 milliard 700 et quelques millions la. 700 et quelques millions yooyu bëgg seey noonu jékki-jékki, xamuñu fu mu jaar. Ñun dañoo bëgg ministre bu bees bii nii mi xaw ma Angélique Faye, xaw ma Angélique Diouf.
Marie Angélique.
Waaw, Selbé Diouf moom dañoo bëgg suba dañu ko yóbbul une lettre, parce que moom moo ko moom moo jël fonction yi, mu leeral ñu, mu càmbar loolu. Dañ ci bëgg transparence, mu expliquer ñu 700 millions yooyu na leer fan la jaar.
Suba ngeen fay dem?
Suba 10 heures ñu ngi invité collectif Le Peuple, di invité toute la presse sénégalaise. Suba incha Allah ñi ngi foofu. Dañu soxla ñëpp, il faut ñu wax ak sénégalais yi, expliquer leen.
Am ngeen audience ak moom wala ngeen di dem?
Non, dañuy dem dugal lettre, on n'a pas besoin d'audience. Dañuy dem dugal lettre bi. Dañuy dem dugal une lettre, bu ñu taxee dañuy def foofu benn point de presse. Ak presse bi expliquer la moo tax ñu def ko. Boobaa di ngeen gis aussi ñan ñoo composé ndam bi. Ñu ngi woo ñëpp, xam nga, pour ñu ñëw foofu noonu. Après am na yeneen yi si topp yoo xam ne bëgguma ko wax fii nii. Sinon am dama bëgg juste rek ñu taxaw si li nga xamante ni moom la sénégalais yi di ruumandaat actuellement quoi, si côté Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Naan Bassirou Diomaye Faye dafa mook Sonko seen affaire leerul ak seen affaire. Man dama bëgg ñu dindi loolu suñu bopp yi, ñun suñu yoon nekku si.
Mooy ñi naan clash bi ndax du deal, comme ni ko Khalifa Sall waxee woon.
Foofu laay daane lay wax bi nii, ñun loolu suñu yoon nekku si. Te xamul tax suñu yoon nekku si. Ah, ñoom bu ñu defee seen deal suñu yoon nekku si, bu ñu deful deal suñu yoon nekku si. Ñun xam lu ñu war a ñor ñun mooy suñu institution yi nga xam ne gëm nañ ko, yàgg ko xeex, suñu principe yi ñu nekk ak ku koy jéem a yàq def ko xeex plutôt personnel. Pour man foofu la ñu war a taxaw.
Tam waa ji tey moom tey neexoo dara.
Non, pend ba pare pend t-shirt yi nii, képp koo xam ne da nga bëgg adhérer si ndam bi, képp koo xam ne da nga bëgg adhérer si ndam, parce que idéo la, du collectif, du mouvement, programme la, programme mu xeex la, programme mu xeex la yoo xamante ne day taxawal ay combat yu am solo yoo xamante ne amul lam layam layam yi. Ñëpp ñi ngi ci biir, moo xam artiste nga, moo xam politique nga, moo xam loo doon, ñi ngi lay invité nga ñëw si biir. Dafa am benn numéro boo xam ne ma koy joxe pour plus, pour képp ko am ku ci bëgg am renseignement wala nga bëgg adhérer, wala nga bëgg adhérer, wala nga bëgg adhérer,
May naa la loolu.
Da ngay woote ci 77 046 50 54 27. 77 046 54 27. Boo ci wootee di nga am renseignement yëpp, di nga adhéré, di nga xam, di nga am ci t-shirt yi, am ci lépp. Ba pare lépp lu ñuy def di nga ko yëg. Ñu àndandoo nekk benn say lijjanti Ousmane Sonko mi waa Pastef.
Waaw. FMI nag seen mission bi fi teewoon, teew nañ fi ba daanaka dem nañu. Ba ñu paree nag moo di ñi ngi feddaliwaat suñu seen diggante ak réewum Sénégal, tey di saluer progrès yi nga xamante ñi ngi nekk di ko def, rawatina suñu wàllub koom. Waaye tamit ñi ngi fësalaat seen engagement ngir accompagner réewum Sénégal bi nga xamante ni jamono ji mu ngi dund ay jafe-jafe yu tar. Waaye nag xaatimaguñu li nga xamante ni moo di accord bi nga xamante bi loolu ñu ngi koy xaar. Ku mel ni Moundiaye Cissé nag jàpp ni ñoom fu mu ne ni daal ay chat ak souris daal lañ nekk di jouer ak ñun.
En tout cas xam nga dafa am loo xamante ni pour man FMI aussi dañ koy bàyyi xel, mooy ni parlement bi mel nii ak li xew, stabilité bi, parce que ñëpp li ñuy ragal mooy crise institutionnelle. Te boo seetee ñoom dañu lay wax waa parlement bi dañu naan non, crise institutionnelle du fi am, du fi nangam nangam. Mais xam nga yonent bi dafa ne yoon mu ne jub, mu ne jàmm yoon la, mu ne ku bëgg jàmm da ngay am, ku bëgg jàmm da ngay jub. Léegi yow bu fekkee ni parlement bi li mu nekk di dérouler, da ngay comprendre ni ñii après foofu la chat souris bi commencé ci ay responsable yoo xamante ni responsable ay président assemblée nationale, président de la république yoo xamante ni da ngay gis ni parlement bi day ñëw bëgg opposer président bi, ñu nekk ci ay ji bii yombaalo. Ban investisseur mooy ñeme Sénégal? Wala sànq loola bu ñu demee ba naan taxaw fi naan ay Sonko nee na dette cachée bi amul ak seeg may ne Sonko dafa mos a wax lu am. Chaque jour lu mu wax da koy weddi waat pour moment bu nekk ak lan lay war a wax ak kan moo koy coacher. Maanaam su paree ci penn day joggi penn teg penn ne après ñëw toog am ñeneen ñu bees ñu koy instant yi nii soxlawul saagakat yi fi ne dafa bëgg saagakat yi effacé wu, parce que dafa bëgg defar. Wax naa laa fa parce que ne la day doxaan France, dafa bëgg defar image am, parce que dafa bëgg woon gars yi ne man je suis présidentiable. Mais il n'est pas présidentiable tant que lijjantiwul corruption de la jeunesse bi, tant que lijjantiwul diffamation yi, tant que leeralul nan la demee ak xoolal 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 cadre fonds politique yi.
Xool li fi xew yëpp, booy dugg ci ministère, boo ci nekkee ñu dàq la ak nga digg si, da nga war a def déclaration de patrimoine. Booy dugg, booy génn, da nga war a def déclaration de patrimoine. Moom ba mu koy def, kan moo ko waxoon mu def ko? Boobu nekkuloon dara. Bu nee ba nekkul ko teree def déclaration de patrimoine.
Waaye yow, parlant de fonds politique, xanaa sa fonds politique dafa jeex? Keroog yaa ma ne da nga yore sa fonds politique, moo tax nga def ay grand boubou, fonds yi dafa jeex.
Waaw Non, tey dama ne si promouvoir ay t-shirt, promouvoir ay kii combat. Dañ ne si combat, du chaque jour ngay sol xaftaan di.
Kon fonds yi
Des fois nga jekki-jekki sol tubéy, mais dafa am li tenue de guerre la, li tenue de guerre la.
Man dama defoon fonds politique dafa jeex.
Non mais ah non, sama fonds politique gaawul jeexee noonu tamit nag, Penda. Fonds politique gaawul jeexee noonu de, lu leer laa la. Donc lii Penda, madame Diop, lii moom ah, lii ñu ngi siy woo ñëpp. Maa ngi siy woo, amul kenn bu kenn gis lii di xaar kenn moom ko, kenn jiituwul kenn, ba pare du mouvement.
D'accord.
Waaw.
Parlons de Sonko, digganteem ak Aziz Diop, kàddu yi mu yëkkati woon, procès bi renvoyé nañ ko ba le 30 juin rek, ci am commentaire. Abdou Aziz Diop yëkkati woon ay kàddu ci Sonko ba ñu placé ko sous mandat de dépôt.
Loolu yëguma la. Kon jaroon nañ ko téye.
Waaw.
Mooy ki waxoon ne ay mbaam xaw ma affaire.
Waaw.
Ah bon?
Téye nañ ko.
Ok.
Mu ngi ci kaso bi.
Ah bon, kon loolu àgg na foofu.
Waaw.
Lan lañ ko téye?
Propos yu mu yëkkati.
Lan li mu ne gars yi xaw ma kii dafa ne def yëfu mbaam day.
Propos yu rafetul la yu mu yëkkati sur la place publique, c'est le procureur
Ok, pour autosaisir, léegi dafa war a taxaw kañ moom?
Le 30 juin.
Ok, man Abdou Karim dama gëm ni ay dañu war a bàyyi arrestation, ay délit d'opinion. Man loolu laa gëm. Léegi nag li ci des mun loolu mun ma ko xeex nag, démb xeexal ko Pape Alé Niang.
Gis nga, discours contraire aux bonnes mœurs et insulte par le biais d'un système informatique.
Xoolal, xam nga sànq laa lay wax fii, ñu wax ay discours contraire aux bonnes mœurs, mais jëmm ju contraire aux bonnes mœurs moom noo koy def? Penda, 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 Sénégal dañ c'est que c'est en tout cas man détails yi nii, gis nga yii nii, ay arrestation, ay délit d'opinion yii nii, lii ça n'a pas de sens. Lii jàpp kaso bi dafa xat non.
Waaye nag Karim, diggu penc bi, xam nga yow li nga wax tout le temps ni yow di nga wax te doo saaga, doo heurter kenn. yow bañ nga ko Ba tout le temps booy commencer sa kàddu, li ngay wax mooy yaa ngi ñaan Yàlla bañ fay wax dara lu nee xeebee.
Non, duma saaga. Waaw.
Boole tamit bañ wax dara loo xam seytaan da ciy am yoon.
Waaw.
Tout le temps da nga koy wax.
Dëgg la.
Ce qui veut dire que yow gëm nga ni oui, war na ku nekk war a mën a porter wax lu mu gëm te doo saaga, te wax lu
Te doo saaga. Nangu naa lool. Nangu naa lool. Loolu diine sax moo ko mayewul benn.
Oui, est-ce que tamit ci kilifa bu mel ni Abdou Aziz Diop bi, yenn kàddu itam war nañ ko dégg ci moom?
Ok, léegi kii Abdoulaye Diop mi ah def na erreur peut-être li mu wax ah, parce que man dama lay wax peut-être ah ci li mu wax. Waaye léegi ki taxaw nekk premier ministre du Sénégal, taxaw buntu kër Barthélémy Dias, saaga ba Jean Paul Dias nag, Jean Paul Dias macha Allah mi ngi dugg ci 90e année.
Rafetul.
Loolu lu ci procureur wax?
Wax ci dara.
Ok, kon kii lañ jàpp. Loolu laa lay wax, dama ne justice du daw à deux vitesses. Ba pare loolu day injustice, day créer ay monstres.
Mais Ko copier.
D'accord, mais kan mooy kilifa? Est-ce que kii moo ko ku gën a nekk kilifa?
Ak kii tamit kilifa la woon. Nekkoon na ministre conseil sous Macky Sall. Il n'est pas n'importe qui.
Instant daf ko nekk nii.
Di professeur tamit.
Instant da ko nekk nii. C'est-à-dire man dama bëgg boo xam dañ siy taxaw, bu ñu taxaw si biir ñu taxaw si yëpp.
Nekk ko ni.
Merci. Man nag kenn du gis P bi naan 2B daa daw. Man ne ah, man de Abdou Karim du ma ko def, ndax hypocrisie ak naafeq mënul weesu loolu. Bu doon dëgg la, jour bi Sonko taxawee di saaga Barth, di saaga Baye Jean Paul Dias, ak lu mu mën a xew, Jean Paul Dias am na lu mu service Sénégal, ak lu mu mën a xew mag la. Boobu la Diomaye waroon automatiquement démettre ko de ses fonctions. Lan la si yoon def? Li c'est que yooyu lañ lay wax ne yooyu c'est des choses yoo xam ça se répète. Tey ñu mën a bëgg acharné wu si benn nit boo xamante ne def na erreur, kii mënoon nañ ko rek, mënoon nañ ko jox avertissement, wala ñu teg ko benn sursis, wala ñu teg ko loo xamante ne tey je sais pas, bañ ko mandat de bañ si am, ñu fayal ko xaalis. Kaso bi dafa xat, kaso bi dafa xat. Jelmaan yaa ngi foofu, gars yi nañ jël bracelet yi dem takkal ko kaso jelmaan yi, génne leen kaso bi moo gën. Yaa ngi gis tey da ngay gis benn nit bu wax benn wax, ñuy xëy di ko saaga ci internet bi suba ba ngoon jot. Te internet bu la rek penda foo waay laaxu mën nañ ko ñuqi indi. Est-ce que programme mi ngi taxaw si loolu? Nañ ñu may suñu jàmm.
Ci wàllub ba tey wàllub yoon, sa commentaire ci li nga xamante ni gis nañ ko muy communiqué de presse bi jógee ci Caisse de dépôt et consignation ni ki dégg ñu ne dafa am ay information yu nga xamante ni censé être confidentiel yi ñu gis se retrouver sur la place publique. Donc lu ni mel saisi nañ ci yoon pour yoon leeral kan moo def bi lépp ñaawte, parce que lu ni mel warta am.
Ah, loolu moom.
Fadilou moom kontaanul ci ko def loolu. Saisir nañ ci yoon de dem def nañ communiqué de presse.
Fadilou, lu mu wax si loolu moom?
Waaw, wax nañ ko, nee nañ saisir nañ yoon pour ñu leeral kan moo def loolu, parce que dossier yi nga xam ne c'est confidentiel, kenn war ko génne sur la place publique.
Vraiment, loolu de d'accord naa si moom. Léegi nag reste à voir la moo nekk ci dossier bi ak lan lañ ciy nëbb, parce que am na ñoo xam ne dafa laaj transparence.
Karim, yow foo nekkoon ba fa ne yëgoo xibaar?
Yëguma loolu. Yëguma ko.
Ci loole?
Man li ma naqari dafa bari trop si temps bi instant yi, man j'ai mal.
Nga war di xool ak kii xibaar.
Maa ngi xool xibaar yi bu baax, mais bii moom rëcc na moom.
Ban nga doon xool fan yii?
Surtout anak bi ma, surtout nag match bi ni ma ko doon waajalee, jàpp ni xam man dama jàpp ni Sénégal day sori quoi ci Coupe du monde bi quoi.
Mais mun na sore.
Waaw, Penda, bàyyi ma.
Amatoo ci yaakaar, waaye yow démb sa commenté ci match bi.
Non, Penda.
Mënul ñàkk.
Waaw, mais xam nga man match bi, man dama am.
Karim nag, temps yi trois yi ñu door bari na de.
Mais ce que j'ai compris mooy ñun Sénégal, à chaque fois bu ñu amee confiance ci nit ba jox ko lépp, après du ñu respecté. Man, ce que j'ai compris mooy Pape Thiaw respecté wul Sénégalais yi. Sénégal bii bokkul ak Sénégal yi njëkk ya nga xam ni y a 15 ans ci ginnaaw wala 20 ans, bokkul. Sénégal bii équipe bu mag la. Sénégal dafa am statut bu mu am ci football, am taxawaay bu mu am ci football niveau international.
Dëgg la.
Kon Sénégal du équipe boo xam day dem ci coupe du monde bi di taatu lawbe quoi, ñu koy dugal ay trois, ay di ko dóor ay kii, ay nit di dëgg bal, ay xam nga ñu def yenn erreur yoo xamante ni vraiment même sooy ñàkk nga ñàkk dignement. Te Sénégal yi sont dañoo tolérant trop trop par rapport à ce qui se passe nii comme ça, te loolu du dëgg. Pape Thiaw nag, li ma comprendre mooy respecté wul Sénégalais yi. Nga baal ma quoi, Penda, mais loolu laa jàngat ci Pape Thiaw, respecté wul Sénégalais yi.
Lu tax nga wax loolu?
Bu respecté woon Sénégalais yi, mënul teg benn match contre France, def classement am, dëkk bi yëpp di kaas ni classement bi baaxul. Ñëpp gis nañ deuxième mi-temps bi ni kii meloon, ni Koulibaly meloon, gis nañ ni Gana meloon, gis nañ Sadio Mané. Def nañ lu rëy. Non, ñàkk, c'est normal, mais ay mag lañ, football xale ko def. Ba pare yaa ngi cor ci banc de touche bi ay joueurs yoo xamante ni seen club yi dañ leen respecté, ñu compétir fa, ñu respecté leen, ñu nekk ay joueurs yu xarañ, mën a football.
Maa la ko wax.
Mais ñu ne Pape Thiaw, mais Pape moo tax ma dama gëm ni lii y a quelque chose derrière quoi.
Iliman Ndiaye bu mu teg ci ba nga Iliman Ndiaye mooy sama joueur.
Penda, Iliman Ndiaye mooy joueur ñëpp. Penda, dama ne la yii y a un anguille sous roche.
Ah, loo bëgg wax foofu?
Y a quelque chose derrière, xaw ma lan la.
Am na ñu ne peut-être Pape dafa kontaanul ci condition yi ay joueurs am nekkee. Parce que ñu ngi doon wax fan yii ay joueurs yi jënd ngi seen bopp lekk, seen cuisinier ñëwul.
Et après?
Contrat am nekkagul au beau fixe.
Et après?
Am na ñuy wax ne peut-être.
Contrat am nekkul au beau fixe, na bàyyi. Na bàyyi, parce que d'abord équipe nationale, patriotisme la ba noppi, représenter sa pays, sa drapeau ngay yóbbu, c'est pas un truc d'argent.
Léegi nag compétition bi dugal xaalis.
Mais Penda, xaaral ma ñëw rek. D'accord, compétition dëgg la buy dugal xaalis, on est d'accord, mais dama ne d'abord laa la wax. Xam nga waxuma la ni loolu warul am. Même bu dul dara, boo yoree sax sa xanaa sa benn muus sax di nga ko jox mu toppatoo quoi, teg ko ci condition yu baax. Waxatuma la nag équipe bu toll nii am ay milliardaires, ay joueurs yu mag, ay professionnels. Donc waxuma loolu, mais dama ne la d'abord loolu warul nekk alibi bu tax yow nga am possibilité mën a def sa dugal ñuy football quoi, dugal ñoo xamante ni mais dañu nekk ci forme, mën a football, ñëpp di ko jooy, Sénégal yëpp di ko jooy, faale wala ñëpp a jooy loolu. Koulibaly li mu def nii, bu déglu woon Sénégalais yi, bu Pathé bu faale woon Sénégalais yi, du ko def de.
Ah, démb de ba mu reconduiraate même classement am que France, ñëpp dañ ni Pape Thiaw mi ne kon fu mu ne lu mu ci góobe na ko ga.
Non, faalewul Sénégalais yi. Pape Thiaw faalewul Sénégalais yi, te metti na ma nag. Te ñun, c'est que xam nga lan la mooy problème bi, mooy ñun dañ tolérant. Boo waxee ñu la non, bàyyi leen kii, bàyyi leen Koulibaly, ñi nga xam yàgg nañ def. D'accord, kenn waxul yàgguñ def, kenn waxul gañe, ay gaynde lañu, mais gaynde day màgget faal, gaynde day màgget, gaynde day gaañu ba gaynde day du nekk, day toog compétirul 3 mois, mais gaynde day toog noppalu, beneen gaynde mu ndaw ñëw. Mais banc de touche bi lan moo tax man, mais yow man Pape Thiaw ni ma ko meree sax, yàlla ma ko yàlla jégal quoi. Je ne suis man d'accord ma si ñun dañ ko doon wax dëgg.
Dem nelaw.
Maa gis benn booy bu naan non, man nelaw, man premier mi-temps bi laa seetaan tëddi de. Man Aw ma jorom sax, man naa ne foofu ñuy def yu kenn xam ne bari sax, loolu du ma ko def sax, mais il faut lui dire qu'on n'est pas content.
Xaaral fa deuxième mi-temps. Ah, moom koy yëg na ko, waaye nee na moom tout n'est pas encore perdu, dese na leen benn match contre l'Irak.
Mais kii ku mu yab, man dafa am ay même budul or sax, kii dafa am yeneen joueurs yoo xam ni mais dañ leen soxla seen club yi, dañu war a dem feeñ feeñ, xam nga mën a am yeneen contrat. Tey Koulibaly ban fan la mën a demeti? Gana fan la mën dem si club am instant yi? Ay ñoom Sadio Mané nan la mën demee noonu?
Promouvoir xale yi de.
Xale yu ndaw yooyu mën football, ay wexxaat saf sap, mais au moins mu jaay leen, mu jaay boo yooyu noonu sax. Mais loolu xanaa xale yi dañ koy soxla, Sénégal da koy soxla, seen club da koy soxla, loolu dafa baax ci Sénégal.
Fii le chouchou des jeunes filles, xale yi.
Kii daal man daal Man daal vraiment penn boo bëggee dégg-dëgg.
football ba bëgg a dee. Ñëpp a jaaxle de.
Lii yëpp problème mu Sénégal la rek, lii yëpp da ci joué, te yëpp problème mu nit la rek. Sénégal problème mu nit la am. Pape Thiaw dafa ñu nëbb boppam nag.
Gis naa nag am ñu ne est-ce que ministre actuel ministre jig nañu jirey Clotilde. Ñee naan Mame Diarra Fam naan boppam bi mu wat moo tax peut-être.
Mame Diarra Fam moo war a bàyyi ay xasaate. Mame Diarra Fam moo war a bàyyi ay xasaate quoi. Elle est trop petite, femme boobu noonu. Ci ay ñàkk fayda la nekk quoi. Te xase c'est-à-dire dafa am yoo xam ni nit ko am valeur du ko def, surtout ngay mag di yaay am ay doom, xam nga, mais di xasaate, ku jóg nga xas ko, di wax yu kenn xamul. Mais il faut arrêter, politique jarul loolu. Na nekk nit quoi, mu xool ci ay doomam, xool ci njabootam, war a bàyyi xaste yi.
D'accord Karim, tamit doo fi ñëw ba dem te duñ la laaj ci li nga xamante ni mooy Coowal borom ñaari tur yi ci jamono gi nag, yoon mi ngi ko di def liggéeyam. Ñenn ñu ci jàppoon, ñu ngi leen di entendre benn par benn par le juge d'instruction.
Gis naa ko, information yi gis naa ko. Loolu moom dama koy topp moom. Gis naa ni
Moo tax ma laaj la ko, xam naa ne loolu moom sujet la bu la intéressé.
Waaw, maa ngi gis ñu ngi leen di entendre. Gis naa ni Pape Cheikh Diallo dem na jàkkaarloo juge d'instruction bi. Gis naa ni même Ndiaga Seck sax, su ma juumul, yaakaar naa dem na li ma liir. Xam nga Ndiaga Seck.
Sa copain Ndiaga.
Sama copain Penda, bàyyi loolu waaye Penda, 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 ragalal Yàlla si li may wax, dimbali ma ngir Yàlla. Penda, tey moom sama xol neexul quoi, mais dama lay mere de, barki Yàlla nga may waay yow Penda, yow Penda, xoolal Penda, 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 xam nga si li gën a doy waar ci affaire homosexualité bi mooy Sénégal tey gars yi démystifié nañ li ñu naan à force de voir le mal, ça devient banal. Démystifié nañ ngóor jigéen quoi. Dañuy fexe nañ ba démystifier ngóor jigéen, ñàkkal ko fayda quoi, bàyyi ko noonu si dëkk bi. Xam nga mu nekk loo xam accepté nañ ko quoi.
Ah, accepté nañ ko kay.
Non, accepté nañ ko koy, c'est-à-dire xam nga accepter une chose, c'est pas, xam nga Ousmane Sonko dafa waxoon Mélenchon ne ko l'homosexualité est tolérée. Xam nga la mooy tolérance? Mooy dañuy maslaa ak ñoom. Ndekete moom ba muy wax tolérance, ba mu koy wax moom Ndiaga la doon xalaat, parce que nekk góor jigéen 38 ans nga mu yor affaire jigéen di def affaire jigéen, non yow vraiment, yow toi tu tolères l'homosexualité, te boobu ndekete ci dëggam la nekk. Mais Sénégal actuellement nii sàggan nañ ba ñun ñëpp, ndaw ñeeg ñëpp, dañu commencé accepter homosexualité psychologiquement, cohabiter ak moom ci yenn yi. Te pourtant Sénégal musul bëgg góor jigéen, Sénégal musul bëgg góor jigéen. Qu'est-ce qui va se passer? Ñi naan loi bi muy dugg fekk na ñi arrêté guñ leen. Est-ce que dégg nga lool? Parce que loi dañ naan du rétroactif. Ñi naan loi bi ñu leen jàppee léegi kon mënuñ leen condamner ci affaire homosexualité bi, léegi transmission volontaire VIH beeg yooyu noonu, ci loolu la gars yi topp. Man nag dama xaw a jaxasoo, moo tax bëgg naa sax ay juriste dimbali ma si.
Moo tax ñu ne dinañ jëmaat ci ay defaraat leen ay test.
Waaw, léegi nag man vraiment ay testu lan?
Pour xool ñenn ñi seen état, seen Seen santé.
Seen santé. Seen santé noonu la ñu war a dem def, ñu xool leen, médecin fi leen war a xool, parce que dañu wéeruñu, comprendre nga, médecin fi leen war a xool. Mais ñun le peuple sénégalais, lan moo war a nekk suñu xalaat ak suñu taxawaay ci lii? Parce que dama lay wax Penda, on les a à l'œil, la justice on l'a à l'œil, te duñ leen bàyyi benn yoon ñuy bàyyi benn góor jigéen mooy lambar lambar ci dëkk bi ak lu mën a xew na. Waaw, loolu moom duñ ko accepté moom.
Bu ñenn ñi yeewoo suba am liberté provisoire tamit, doo ci ànd?
Fa la ñoom liberté provisoire, provisoirement pour lan? Dañ leen war a condamné, tëj leen.
Mayu leen ñenn ñi mën.
Transmission volontaire VIH, ku ko am fu ne liberté provisoire. En aucun cas gisuma fu ñu leen war a bàyyee, gisuma ko, gisuma ko. Moo tax peuple dañu war a jug taxaw jàkkaarloog ñoom si loolu. Loolu amul sax kii, amul sax négociation, loolu on le négocie pas. Kon tey suba booy dañuy gën a ñeme ngóor jigéen, gën ci dugg. Kon ñun Sénégal, kon ñun tey ñoo dem suñu yoon, gën dëkk bi. Bu fekkee ne après góor jigéen bu ñu leen arrêté, après ñeen bàyyi comme ça, surtout nag mu bokk ak comme Ousmane Sonko, dégg nga lu mu wax carrément, li mu wax tubaab bi français yi, nee leen moom ñoom nee na depuis ci Macky Sall la arrestation yi amoon, loi bi def si dara, durcissement rek lañ ci def. Daan ne li tax li ëpp solo ci affaire mooy transmission volontaire VIH, te loolu yàgg naa la ko fi wax. Ne la gars yi ñoom seen arrestation loolu la, parce que dañuy fàtte ni fii Sénégal, dañuy fàtte ni dossier homosexualité bi jugewul fii, France la jóge ñëw ci affaire transmission volontaire VIH. France duñ fa tëj góor jigéen, dañ fa libre. Loolu moo indi affaire muy dox di dox, pression boobu noonu moo indi affaire góor jigéen yi muy leer ba tey. Ñoom état bi ñu mujj jug xam ni ñoo ko diggee woon, ñu profité ci parlement bi daal di ne dañuy durcir loi bi, dañ ko laal bu baax. Keroog bi Ousmane Sonko jàkkaarloo RFI, loolu yëpp feeñ na, loolu yëpp feeñ na. Donc benn ñun daal ñu ngi si quoi, te nañ xam ne ñun amul benn pas, amul. Maanaam man li ma bëgg wax rek benn si daaneel, ñu xam ni amul lenn loo xam ne moo fi nekkoon avant 2021, nekkoon fi 2019, nekk fi ba tey ci ñun, ci suñuy combat ak suñuy principe ak suñuy engagement, loo xam ne teggeeku na tey la wàllu gën a ay.
D'accord Karim, waxtu bi jeex na.
Waaw Penda, maa lay bëggee bu baax a baax, xam nga di la ziar, di rafetlu émission bi anytime.
Fàttali waatal internet yi suba ba ngeen di dem.
Léegi suba 10 heures incha Allah.
Leen gunge.
Léegi presse bi daal ñu ngi invité ñëpp, on invite toute la presse sénégalaise, di leen wax pour ñu teew. Si pacifiquement ñu dem def li ñuy def buntu ministère. Dugal lettre bi, adressé ko. Après ñu dañuy dem fële aussi OFNAC par rapport ak ASER bi pour procureur autosaisir. Ñu ngi féliciter aussi Bachir Fofana si livre bi et tout. Mooy wax ni képp koo xam da nga bëgg am plus de renseignement, bëgg adhérer ci ndam bii nii. Ndam du collectif, programme la. Da nga def 0 40 046 54 27. 0 40 77 046 54 27. Soo ci wootee, lépp lu bëgg ci renseignement di nga ko am. Nañ am ay plateforme yoo xam ne dañ ciy waxtaan, am yoo xam ci la ñuy defee affaire yi. Liggéey bi tàmbali na, toogaay jeex na. Il faut Tout faire pour dégager Pastef et Ousmane Sonko d'abord, mooy cancer bi. Jërëjëf, wasalaatu wasalaam ala rasulullah.
Jërëjëf Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Yow, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau ak yow. Mardi bu jot nga ñëw toog fii, ñu waxtaanee li nga xamante ni moom moo di réew mi ak ponk yi fës ci xibaar yi. Di la remercier waat bu baax a baax te di la ñaanal jàmm comme ni ñu koy defee tout le temps. Di remercier également tuuti Meng, tey moo nekkoon à la régie. Di remercier sénégalais yi safoo programme yu Sénégal 7 yëpp, rawatina la diaspora nag, ñu safoo suñu ay programme la. Ñi leen di remercier waat bu baax a baax, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen plateau. Jërë ngeen jëf.